Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Comme ni ngeen ko xamee, ay courrier AdSense ñoo fi ñëw, ñu war a def vidéo courrier AdSense. Avant ñu dem ci vidéo courrier AdSense yi nag, xam naa ñuy féliciter sénégalais yi, voilà, ak ñëpp ñi nga xamante ni démb dem nañ ci bërëbu wootekaay yi woote pour tànn ay député. Xam naa nag mu nekk loo xam ne lu am solo la, ñu ci sant Yàlla bu baax nag, parce que comme dañ doon ñaan lépp am ci jàmm, Yàlla def na élection yi am na ci jàmm, donte ay quelques bël moom waxati am na ci, waaw, dans l'ensemble am na ci jàmm, am na ci transparence. Kon li ci des moom ay détails la. Élection nag moom mun mook coow ñoo ànd, heure bu amee dina am koo xam ni peut-être résultat ya muy am moo ko dul neex, bu ko defee toujours dina yuuxu ne dañ maa tappale fee wala dañ maa sàcc fee, voilà. Mais de manière générale moom, sàccee élection ba gagné moom kenn mënatu ko Sénégal. Loolu yaakaar naa ñi xam nu muy affaire di fonctionner xam nañ ko, donte nag chaque élection rek am ñu yuuxu, voilà. Ñii féete woon fee, ñii di leen yuuxu ne dañuy sàcc, toujours bu changé ñoom ñëw opposition, ñoom it ñu ne ñere ji sàcc, voilà. Kon finalement kan mooy sàcc bi? Loolu xam naa question la, voilà. Xam naa tamit élection yi am lu bëri luñ ci naqarlu, loo xam ne xëy na sénégalais yi sax nañoo war na am seen fulla di ko kaas pour état bi jël ci ay mesures, parce que bu ñu bàyyee ne état bi su mës a jël ay mesures, muy liste yi nekk ci élection député yi, 41 liste, loolu jekkul, jaaduwut, voilà. Te benn liste bu ci nekk minimum, boo moytul état bi dépensé na ci yow 400 wala 500 millions à peu près, wala 400 wala 500 millions dinañ ko dépensé ci yow. Minimum minimum 300 millions jëm kaw day dem ci benn liste bu nekk, 300 millions jëm kaw dina dem ci moom. Te ñoo ñëpp lan lañ joxe pour nekk li nga xamante ne moom mooy ay candidat jël si dara? Te nag yenn yi sax bu yàggee dafay mel ni nag soxor da ciy xaw a ànd, mooy sama xaalis nekkul moo si dem rek, sama yoon quoi, bu ñu ko gaspillé itam garaawul, voilà. Loolu lay nuru finalement, parce que bu fekkoon dañoo def, parce que élection yi élection anticipée la, ñu bàyyi ko xel, moo tax lépp lépp dañ koo gaawant, voilà. Yu bari yu ñu war a jël avant élection yi dem defuñu ko, parce que élection anticipée la, temps bi xatoon. Parce que bu fekkoon dañoo def élection normale la ñu def, dañuy def parrainage ba pare laaj ay caution yu xaw a metti, liste yu bëri yu ngeen gis doonuñu bokk, parce que dañuy xam ni soo joxee sa caution par exemple 15 millions wala 20 millions wala 30, am nay jamono caution yi 60 millions, je crois sa caution dañ ko war a def 100 millions, nga xamante ne ku jëlul affaire bi au sérieux, ku amul 5 % say 100 millions duñu la ko delloo. Boobu bi ñu ko defee, ñu bëri duñu bokk. Lu tax mooy xam nañ ni duñu am 1 %, te ku amul 5 % kenn du la delloo sa caution, da nga koy perte. Élection présidentielle yi, ñi ci joxe woon seen 15 millions ñëpp te amuñu 5 %, seen 15 millions perte nañ ko. Mais état bi lim dépensé ci ñoom ay centaines de millions la pour ñu am ay bulletins et cetera et cetera, voilà. Léegi nag ñu ne élection bi loolu yëpp amul, parce que comme élection anticipée la, ñu bëree bëri dem defar seen liste ñëw bokk, mu nekk 41 liste. Te 90 % wu liste yi, ñi jiite liste yi xamoon nañ ni 1 % sax duñ ko am, xam nañ ko ni ma ko xamee man mii lañ ko xamee woon ñoom. Kon def bi ñu ko defoon dafay mel ni kon xaalisu contribuable yow nga da ngay dem assemblée parce que da nga bëgg dëkk kii, da nga bëgg nit ñi si xol ko, da nga bëgg doon nag yu bëri yu dëpp yu gars yi doon wax si campagne, député mënu ko. Yu bëri yu ñu doon wax dañ ko doon wax nii rek, mais député mënul créer emploi ba mënul nekk. Député amul benn action bu député mën def ci dëkk boo xam ni neexul président bi muy am, amul. Voilà, loolu ñu xam ko nag dina si baax. Yu bëri yu ñu doon wax naan dañ ko bëgg a defal nit ñi, en réalité ay wax la woon rek. Su doon dëgg, li gënoon a gën a yenu maanaam mooy ñu bañoon a bokk sakkanal xaalis bi ñuy demee élection. Voilà, parce que xaalis bi ñu def ci élection ci wàllum li jëm ci këyit ak tirage yi, li état bi def yëpp ci wàllum li jëm rek ci papier dem na ci 11 milliards. Te yeneen frais yi nga xamante ne frais supplémentaires, ñi nga xam dañ leen déployer ci kii sori yeeg et cetera, transport yeeg, xaalis bu ci bari ñëwagul. Loolu yàq la goo xam ne yàq gu metti la. Je crois élection yi wane na ni élection yi liste yi warta woon a passé cinq listes maximum. Voilà, quatre listes, quatre listes sax ñoo fi am résultat yi tax ñuy wax quatre listes waru koon passé. Voilà, élection présidentielle yi wane na ne tam warta woon a passé li nga xam ne moom mooy trois wala quatre candidats, waru ko woon a passé. Voilà, parce que résultat yi moo wane loolu. Yow su la leeree ne soo demee élection présidentielle 5 % munoo koo am, nga bokk pour bokk rek, ñu laaj la caution 15 millions nga joxe ko, mais état bi dépensé ci ginnaaw 300 millions pour ñu defaral la ay bulletins, loolu finalement da ngaa soxor, parce que xaalis boobu waroon na mën dem faneen ci ay école ak yeneen affaire. Sénégal dëkk la boo xam du dëkk bu soqaliku, milliards yooyu dafa am fu ñu ko soxla. Léegi nag loolu état bi su toppee politiciens yi ci loolu, yëfu ñàkk fayda lay nuru bu yàggee, te état du ñàkk fayda nag. Voilà, yooyu dama jàpp ne état bi da ci war a jël ay mesures. Bu élection ñëwatee, ñu teg ay critères yu sévères yoo xamante ni maanaam kum la leerul ni Am nga représentativité ci dëkk bi, doo ci mën a bokk. Voilà, caution yu élevé la ñu war rek, nga xamante ne su la leeree ni soo demee élection, soo amul 5 % da ngay perdre sa 50 millions, parce que 50 millions mooy caution bi. Balaa ngay dem déposer liste, di nga toog réfléchir bu baax: sama 50 millions yi te wóor na ma du ma am 55 %, du ma ko dem joxe. Mais bu ñu nee ku bëgg a bokk bokk rek, lii lay indi 41 listes. Ba pare ñu bañ a def bulletin unique, te bulletin unique la ñu waroon def, nga xam ni photo yi la ñuy def. Voilà, loolu pays anglophone yu bëri ci àdduna bi, même fii ci Afrique, dëkk yu bëri def nañ bulletin unique. Mais Sénégal, heure bu ñu coowee bulletin unique, waxtaan ci duñ juboo, werante am, ñoom du leen arrangé, ñu bàyyi. Léegi nag, léegi ñu xool nag ñàkk def bulletin unique, kan lay profiter. Man si bu ma réfléchir, dama gis ni bu ñu defee bulletin unique, ñi nga xam ne ñooy imprimer kayit yi ñuy voté, maanaam bulletin yi ñuy sànni ci biir wala liste yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy imprimer, ñooñu ñoom la affaire bi di profiter. Su liste yi di bëri nii, su ñu am ay 40 listes, 20 listes, comprendre, ku nekk am sa bulletin bopp, loolu imprimerie yi nekk ci ginnaaw business. Xam nga tamit loo gis rek daa am business bu nekk ci ginnaaw. Élection yi, élection business la. Xam nga inondation yi, ay jamono doon nañ wax daa am business bu nekk ci ginnaaw inondation yi. Moo li tax gars yi di sa ëpp lee am na problème yoo xam ni maanaam dafay am ñoo xam ni dañuy fexe ba du régler, parce que seen business dañuy dox. Muy inondation yi bu amee, dafa am ñoo xam ni dañoo yor ay citerne yu pompe ay ndox. Bu inondation amee, dañu leen di louer seen citerne yooyu dem di pomper. Dañoo yor ay groupe électrogène ak ay kii ak ay moto pompe yu mag yi, dañ leen koy louer, di leen fay xaalis bëri, ak tuyau yu mag yu ñuul yooyu ngeen di gis. Yooyu yëpp ay nit a ko moom yoo xam ne dañuy def business ci ginnaaw problème yooyu, te loolu c'est pas sérieux, je crois. Léegi élection yi itam dafa am business élection. Business élection mooy imprimerie yi nekk ci ginnaaw élection, te ñun xamuñu ñan la, imprimerie yi ñan la, duñu ko leeral mukk. Imprimerie yooyu ñan ñoo ko moom, comme yenn homme d'affaires ñoo ko moom. Voilà, loolu état bi da ko war a leeral. Imprimerie bi sàngam ak nangam ak nangam lañ jox contrat yi, kii tant de bulletin lañ ko imprimer la, lii lañ ko fay ci ay milliards, mu am transparence. Mais dañuy jël affaire jox ko ay imprimerie, imprimerie yooyu imprimer feuille rek joxe, ñu fay leen seen xaalis bëri, wala état bi amee leen ko di leen ko fay nànk naa, moo xam ne ñu waxtaan ba juboo ci fay gi. Mais li ci am solo mooy am na business bu nekk foofu. Muy man su ma yoree imprimerie, su ma sañoon élection di am tout le temps, su ma sañoon dem élection bu amee maanaam candidat yi bari. Li tax léegi am ñu nekk ci suuf nanguwuñu ñu def bulletin unique, est-ce que du dañuy am link ak imprimerie ba tax bëgguñu bulletin unique? Parce que ku bëggul bulletin unique rek bëggoo sakkanal, da nga bëgg xaalis bi di gën a bëri. Xaalis bi gën a bëri, kan la gën a arrangé? Imprimerie. Kon loolu état bi war na ci def enquête, enquête bu sérieuse loolu ci ginnaaw imprimerie ak jënga da ngay affaire lu ñàkk fay da fekk da ngandum business moo nekk ci ginnaaw. Même butéelu encre bu ndaw bi nga xam da nga ciy capp sa loxo, loolu marché la, am na ku ko yore. Kooku bu sañoon élection di am tout le temps, parce que ci loolu la affaire am di doxe. Moom du xool ne man business bi may def, contribuable ay milliards la ñuy jëlee trésor public ñëw dépenser ko. Déedéet, moom nu mu gën a gagné rek lay xool, parce que intérêt personnel lay xool, te loolu baaxul. Ñépp ñi nga xamante ni dañuy jëflanteeg état directement, maanaam li ñuy def état da koy jënd directement, loolu dafa war am transparence, dafa war am clarté, nit ñi xam exactement seen xaalis bi jóge trésor public ci kan lay dem, lu tax mu fay dem, lu tax ñu mënoon a sakkanal te sakkanaluñu. 11 milliards ñu dépensé ko ci ay li jëm ci ay impression, ay affaire ay, te après léegi élection yi jeex na, genn wàll gi yëpp amuñu sax 1%. Léegi kayit yooyu fu ñuy dugg, kan moo ko soxla, lan lañ ci def? Voilà, kayit yooyu lu ñu ciy def? Xanaa war nañ ko mën dajalewaat boog, yóbbu ko ci ay machine, ñu wal ko, dem xool produit bu ñu ci mën a defar, wala ñu jëm ci defar ay carton, au moins mu bañ a nul. Parce que bu ñu ko jëlee sànni ko noonu rek moom, suñu 11 milliards lañ jël sànni ko daanaka boo seetee. Voilà, war nañ mën a ubbi benn entreprise boo xam ne xëy na kayit yooyu yëpp yi des yëpp, stock bi dinañ ko récupérer, machine yooyu wal ko, def ko pëndaxu kayit, ñu yokk ci ay colle, def ko ay carton, def ci daal yeneen produit yoo xam ne dañ koy mën a utiliser si leneen au moins, wala même bu ñu ci def ay tablettu nen, ñu liggéey ay tablettu nen, parce que tablettu nen yi ay carton la ñuy jël ak ay kayit, broyé ko, après am ay produits yu ñu ci jaxase, moolaat ko, def ci ay tablettu nen, au moins mu jëriñ dara. Voilà, mais lii daal man jàpp naa ni lu ma naqareel ci loolu moo ma naqaree ci élection yi. Élection yi li ma ci metti loolu la, mooy xaalis bu bari biñ ci yàqate, te ñu bëri ñoo xam dañoo joxe ay liste, ñoom xam nañ ni mënuñoo am 1%. Loolu nag du patriotisme, du bëgg sa réew. Voilà, xaalis bi trésor lay génne rek, man moom ma ko, kon naa bokk, sama yoon nekkul ci dépense. Loolu du lu rafet, du lu baax. Léegi nag état nag buñ koy wax mooy muy sàmm alalu nit ñi ak sécurité nit ñi. Léegi nag sécurité nit ñi, sàmmaale seen alal si la bokk. État bi nañu war a jël seen responsabilité, maanaam fexe ba sàmm trésor public, xaalis bi fay génne. Bu élection jotee ñu teg condition yoo xam ni képp kuy caaxaan doo ci mën a bokk. Waaw, loolu yaakaar naa cri de cœur la boo xam ne bu may lancé la, ma gis ko ci élection yi te neexuma. Business inondation daal ak business élection Waaw, war nañ ko xool bu baax a baax, càmbar ñi nekk ci ginnaaw di ci liggéey ba tax problème yi du mën a régler, ban link lañ am ak ñiy poser candidature ak tam ñiy nekk ci gouvernement yeeg yooyu. Loolu war nañ ci def ay enquêtes yoo xam ne enquêtes yu sérieuse la, parce que tamit jub jubal ji jub jubal jubbant bi ñuy woote foofu la war a njëkk a dem, muy ci politiciens yi ba pare soog a ñëw nag après ci li nga xam mooy askan bi. Voilà. Li ci des mooy député yi nga xam nag dañuy nekk di diggee lu nekk nekk nekk. Ñi pour ñi xamul député yi li ñuy diggee yu su bëri maam mënuñu ko def. Député, yaakaar naa doon naa ko sax si ay vidéo, député yi maanaam seen liggéey yi ñu am sax yi si bari mënuñu koo def. Muy am na ci boo xam ne dañ naan député dañoo war a contrôler li nga xam ne moom la état Sénégal di liggéey ak gouvernement bi, action maanaam gouvernement sax la plutôt que état, dañ ko war di contrôler. Mais loolu sax député yi mënuñu koo def parce que ministre bu ñu woo nga bu la neexee dem, bu la neexee doo dem, loolu fi amoon. Waaw, xëy na ay ak assemblée bu bees bi xëy na mu soppeeku ñu mën a def loolu. Suñu soxla mi benn ministre woo ko pour def enquête, ministre bi ñëw. Mais ministre yi fi daan nekk bu ñu leen daan woo kenn suñu du ñëw. Kon boobu bokk ci seen prérogative, mënuñu ko woon def. Voilà. Yeneen yi si des mooy di voter ay loi, soit loi yoo xam ni day jóge ci président mu soxla dafay affaire te bëgg koo yoonal, indi ay projet de loi pour ñu voter ko ko. Loolu député yi ñooy xool bu jaaree yoon ñu voter ko ko. Voilà. Wala député yi seen bopp ñoom gis ni am na ay loi yu ñu war a changer ci réew mi, wala ay affaires yu fi am yoo xam ni amul benn loi bu ñu ci defoon, wala loi yoo xam dañ kaa defoon noo xam daa dëng, ñoom ñu def ay proposition pour ñu changer loolu, wala pour ñu yokk loi bu bees, wala pour ñu jubbanti ab loi, wala pour ñu dindi ab loi. Lu mu ci munti nekk, boo koy def rek loi lay doon, kon proposition de loi lay nekk. Voilà. Loolu député yi mën nañ ko def. Voilà. Donte nag niñ ko war a defee duñ ko defee. Ñaata député ñoo fi dugal proposition de loi, assemblée bi rejeté ko, te mu nekk ay loi yoo xam loi yu amal njëriñ nit ñi la. Waaw, loi wu peine de mort bi dugaloon nañ ko, mais gis nga jàll. Loi affaire criminalisation góor jigéen yi dugaloon nañ ko, gis nga, mais jàll. Yooyu yëpp gars yi dañ koy dugal du jàll. Voilà. Léegi nag assemblée bi léegi jeex na. Pastef am nañ ñoo war a am majorité si logique résultat yi jugee na Pastef moo war a am majorité bu ñu calculer. Voilà. Léegi du tere nag opposition bi tamit dañu fa am seen député. Léegi ñu bañ ko def nag assemblée boo xam ne assemblée pëcc ko xeex ak xuloo lay nekk comme yi fi amoon. Façon assemblée yooyu moo tax ñu bëri sawaruñoo voté ji élection député, parce que dañoo fierul ci député yi ñuy am. Voilà, parce que tam ay nit yu civilisé ne ay député lañ, ñoo représenté peuple bi, war a toog lu mu munti nekk ñu discuter ko, càmbar ko ba ku nekk xam ci li nga ci war a def nga def ko. Loolu jël ci décision bu ñu waree voté, boo àndee nga voté, boo àndul nga bañ a voté, yaa xayti affaire bi jeex, majorité bi li ñu voté mu jàll. Loolu jarul saagante, jarul xuloo, jarul xeex. Voilà. Man yaakaar naa nag su ma nekkoon député en tant que naa ci def sax beneen vidéo boo xam ne man dinaa wax samay proposition loi yu ma bëgg ñu def ko assemblée en tant que député des youtubeurs, incha Allah rabbi. Voilà. Xam naa may félicité waat Abdou Khadir Lo bu YouTube Solution. Xam naa moom comme sonnoon na ci lool ci waa Pastef mën am majorité, kon ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Waaw, li nga xamante ni moom moo si nekk ay courrier bi si jiitu mooy Ibrahima Yatma Thiam. Ibrahima Yatma Thiam, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Birahim Mbaye, Birahim Mbaye, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Mouhamadou Bachir Cissé, Mouhamadou Bachir Cissé, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Michel Tidiak Kama, Michel Tidiak Kama, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Mamadou Gueye, Mamadou Gueye, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Basirou Ndoye, Basirou Ndoye, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp El Hadj Malick Mbeng, El Hadj Malick Mbeng, sa courrier ñëw na. Jeegaan Fodé Thiam, Jeegaan Fodé Thiam, sa courrier AdSense ñëw na. Mamadou Siraja Diaw, Mamadou Siraji Diaw, sa courrier AdSense ñëw na. Loolu mooy courrier AdSense yi nga xamante ni ñëw na fi. Li ma bëggoon wax sànq te dagg ko mooy Sénégal amuñu régime parlementaire, maanaam amuñu régime boo xam ni assemblée mooy gérer réew mi di def di dindi, déedéet. Régime présidentiel lañ am wala régime présidentialiste. Voilà, maanaam président de la république bi moom mooy définir politique gu réew mi, mooy def, mooy dindi. Somee lu mu bëgg a def te amul loi yu ko tënk, mu ñëw assemblée def li nga xam mooy proposition de loi pour ñu voter ko ko. Comprendre? Même bu député yi complot woon mu indi proposition loi ne ñu ne duñ ko voté, duñ ko voté, loolu daf ñu xam ko dafa baax, ñu ne duñ ko voté, président mën na jël responsabilité boppam ne comme man lañ dénk réew mi, man maay lépp maa ko yor, mu def décret. Bu defee décret, décret bi ñuy doxal loolu. Comprendre nga? Voilà.
Léegi nag, inconvénient décret mooy bu fekkee ni yow assemblée bi ànduñu ak yow wala loo indi ñu rejeté, ngay def ay décret, décret kese, su yàggee da ngay mel ni dictateur. C'est ça le problème, parce que day mel ni yow da ngay jël ay décision ci réew mi di ko appliquer yoo xam ni yow dong yaa koy xalaat di ko def. Loolu la. Waaye ne ci côté légal ak yoon, yoon may na ko président, maanaam lu mu bëgg rek, su fekkee constitution terewu ko rek, mu jël décret pour def ko. Voilà, loolu la. Loolu ñu xam ko nag baax na. Député yi moo tax dañ fi nekk rek pour yoonal li nguur gi di def. Waaye député yi nekkuñu fi tolloog président doole, ñu naan équilibre président député, tolloowuñu. Président bu ñu ko tegee ci balance, teg député yi ci balance, député yi dañu naan noongu ca kaw. Voilà, parce que tolloowuñu pouvoir. Pouvoir yi fii, président de la république moom moo ko yore. Noonu la Sénégal tëddee. Assemblée bu bees bi nag, bu fekkee ñoom dañoo bëgg loolu dañ, ñoom mun nañ def ay proposition de loi, ñu voté ay loi yoo xam ni mooy tool mooy wàññi doole président, comme ni ñu ko doon waxee. Loolu mën na nekk. Mais ba tey nii may def vidéo bi nii, président bi li mu bëgg moo fi am. Su dee rek dëppoon ak constitution, li mu bëgg moo fi am. Voilà, kon vidéo bi foofu la yem. Ñu leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, incha Allah rabbi. Jërëjëf.